Ngeen jëf mbokki internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Benn xew-xew moo am fële ca Cambérène, muy benn xale bu jigéen bu ñu daal di rey ba pare daal di koy suul. Moom la xale ya doon football daal di découvrir ci plage u Cambérène boobu. Ñoom nag dañoo wax ne gis nañ ko doon suul daal, waaye xamuñu ki mu doon, ndaxte laataa ñuy ñëw ci la kooku noonu rek daal di daw. Ki nga xamante ni tamit moo fa teewaloon adjoint maire ba daal di nay indi ay kàddu ginnaaw ba mu gisanteek ñi nga xam ne mooy autorité yi ak kii di commissaire. Moom nag la mu fa daal di xamle mooy ni xale ya ba ñu dawee daal di alerter mbir mu doy waar woowu. Ñoom ba ñu ñëwee daal di nañuy sulli li nga xam ne moom lañ fa suuloon, mu nekk benn xale bu jigéen, liir buy doogu juddu. Moom rek la ñu daal di rey ba pare daal di koy suul ci place boobu noonu. Ñoom waa Cambérène nag daal di nañuy génn di ñaawlu lu ni mel, ginnaaw ba ñu xamlee ne mbir mu mel ni gëj na faa am, ndax ñoom seen ay matukaay yi nga xamante ni moom la ñuy jël si mbirum agression yeeg yu ni mel. Ba tax na jàpp nañ ne ki def mbir mi dëkkeewul ci boobule diwaan, waaye rek ni dafa jéggaani ci beneen dëkk daal di fay ñëw ngir daal di fay def ñaawteef bi. Mu nekk mbir mu doy waar. Enquête ba daal di nañ koy tijji. Ñoom waa police nee nañ dinañu daal di topp mbir mi Momo ba xam fan lay mujjee.
Waaw fa mu nekk lu doy waar xew léegi nii nga xamante ni rek mooy fii si Cambérène. Mu doon loo xamante ni yaakaar naa ni waa Cambérène daal dinañuy ñaawlu lool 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 mbir mi, parce que sax ñoom bu ñu gisee affaire yi daf leen bett lool, parce que ñoom gannaaw bu ñu jëlee woon seen i matukaay nga xamante ni wàllum agression ak violence, lépp loo xamante ni effet de crime la, ñoom jël nañ seen matukaay ba chaque guddi sax ñoom dañ daal di wàcc pour surveiller li nga xamante ni moom mooy seen géej géej ak seen rukk-rukkaan yeeg yooyu noonu. Moo tax tey bu ñu gisee lii mu doon lu leen bett lool lool lool, ba tax ni ñu koy ñaawlu lool, gannaaw rek bi nga xamante ni xale bu jigéen bi daal nañ koy daal di rey, daal di koy suul fii si plage bi rek. Mu doon loo xamante ni daal lu bett waa Cambérène la, mu doon tamit loo xamante ni waa Cambérène nag ñoo ngi koy ñaawlu. Police nag moo ngi daal di def liggéeyam, daal di tijji enquête bi comme ni nga ko waxee rek, daal di xool carrément kan moo def jëf ju ñaaw jooju noonu gannaaw bu mu dawee, parce que biñ ko gisee dafa daal di daw comme ni nga ko expliqué, daal dafa daal di daw, xamuñu fu mu dem. Mais daal police daal moo ngi def liggéeyam. Léegi léegi la xew fii si Cambérène, si plage bi nga xamante ni moom mooy plage u Cambérène bi.
Mbir maa ngi noonu Momo, xewee fii ci Cambérène 1. Mbokki internet yi, ak lu ci mënti am rek ngeen daal di desandi fii ci seen site internet, ndaxte dinañ leen toppal xibaar bi ba xam fan lay mujjee.